Wax ak version bi nga koy déggee, ku nekk ak li nga ci bëgg a wax it moom nga ciy wax, ni nga ko bëgg a déggee moom nga koy déggee. Mu doon it cas boo xam ne presque xew na fii nga xam ne mooy Sénégal, muy tendance. Xale bi nga xam ne daa see ki nga xam ne daa am 54 ans je pense, xaw ma 53 ans, moom moo am 23 ans côté yooyu noonu. C'est ki nga xam ne mën na koo jur, mag na ko fuuf. Tombek am wax joo fi waxoon, wax ju yàgg, mooy xale bu fi mu moytuwul mag. Waxoon nga loolu, tey lu mel noonu xew. Mbodja, ban leeral ngay indi diggante xale yi nga xam ne ñu ngi naan xale yeeg mag ñeeg mag ñeeg gone yi? Mbodja, tey danga cee war a leeral. Te bu loolu weesoo, am na lu ma ci jot a dégg loo xam ne dinañ ci dugg, ku mel ni benn soxna soo xam ne kooku day xaw ma ban soxna la, waaye doy na waar ni muy waxee. Xam naa ne bu la jàppee wala mu gis la, pistolet la lay dóor. Kooku waxul jàmm tey yéenewu la jàmm.
Waaw, waaye man damay am jàmm ci kàttanu Yàlla. Man ku ma jàmmal ma am jàmm, ku ma jàmmalu ma am jàmm, ndax damaa yéene ñëpp jàmm. Te wul lu waay nekk yéene naa la ko. Te dañoo war a xam ne joomaa internet bi Yàllaa ñu fi andi, ku ne di fi wut si loo am, dañuy liggéey si. Ku ne ñu ngi wut si loo am. Ah, pourquoi ñu bëgg ma noppi loo man? Te man ma ñëw di wut si comme ñëpp.
Vraiment.
Dama war a noppi?
Déedéet.
Joomaa, sama kër gi kuy niinal sama ceeb bi nag?
Ah.
Joomaa, li sama ginnaaw yi sa Sénégal xam nañ ko nag.
Déedéet.
Ba bëgg maa noppiloo.
Pourquoi noppi?
Xam nga ko may noppiloo?
Muy sa liggéey.
Xam nga ko may noppiloo? Borom mbaar mi nga xam ne xaw ma fu mu ne. Bis bu demee sama loos rek ma noppi ci. Te bis bu bëggee ma noppi tey tey tey, bu ma xëyee du ma wax. Ndax mën naa yëkkati lu diis teg ma ko ba dootuma talatee wax. Moom mooy kenn.
Loolu am na.
Te moom laa gëm, moom laa doyloo, moom laa yaakaar. Jooma, nañ ma bàyyi, dama yaay dama gërëm ba ñibbi yombal xiyaam. Sama waajur bu góor yàgguma ak moom, mu ñaanal ma ñibbi yombal xiyaam. Ma tarbiyu sama borom kër am ngërëmam.
Ah.
Tarbiyu sama goro bi jur sama borom kër ba sama ñàkk kujje gii moo ma ko ñaanal, waaw.
Mbodja, lépp luy ñetti gërëm bu jeeg di sàkku am nga ko.
Lépp laa boole. Boole ca nag ba may xale, robinet mbedd xewoon, ma daan rooti bay rootal maire yi ci koñ bi. Maire bu màgget bu ma xam ne yow yaa ngi ci koñ bi amoo ndox, man maa lay rootata. Boobu ndaali ngan di nekk ci diggante yi moo amoon, damay dem di rooti ci robinet mbedd yi. Maire bu ma xam ne amoo goro, amoo doom ju la rootal. Am na maire boo xam ne mi ngi tuddoon yaa debo, ñetti ñaari doomi góor laa moom, duñ xëy duñ fa nekk. Saa yu ma rootee maay duy ndaayam ba mu fees, te ngërëm yooyu yëpp a ngi si man.
Ndeysaan.
Ñaan yooyu ñu doon ma ko ñaanal.
Oytul ma borom ndey ju liggéey Wala ko am li ngërëm.
si. Damaa mës a nangu nag doon xale bu nangu, bu taral ndayam, bu dimbali ndayam, bu yàgg a sonnal ndayam, bu yàgg a jàppale ndayam ba yóbbu ndayam Daaru Salaam.
Dëgg la.
Nañ tey ci man. Jooma, damaa toog di live, xale yi dugg. Gis nga lii vidéo bi, ku ci bëgg am preuve, mais dama Seneweb. Seneweb laa defee vidéo bi. Sama taw bu jigéen boobu Eva, maa ngi koy ziar bu baax. Nañu jàpp vidéo bi commencement ba fin.
Ah, Seneweb nga ko defee woon.
Seneweb laa ko defee woon, defee kook Eva sama doom, maa ngi koy ziar bu baax. Nga xam ne ku ma tudd naqari na ko ndax damaa xam.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ma def kook moom, ñuy posé question ba yegg ci foofu. Jooma, avant loolu man damay live, xale yi dugg ci kaw live bi ne ma: "Tata." Ma ne ko: "Am." Mu ne ma: "Ñun maire la ñu bëgg."
Ci biir live bi, preuve yee ngi fi.
Yaa ngi joo dégg. Maire Mbodja, ma ne ko: "Ah." Ñu noo man maire laa bëgg.
Carrément.
Ban maire? Nga ne ma 25 ans laa am, 24 ans laa am. Maire 50 ans laa bëgg wala 53 ans laa bëgg man. Benn xale bu góor yéeg ni ma maire bi ma takk man mi ngi France gii, am na 63 ans.
Ah.
Man ma am 25 ans, te samay waajur nekk Sénégal nangu nañ sëy bi ba ñoo ñu maye, ndax maire bi daa am entreprise fii ci réew mi, Europe. Waaw, sëyu jàmbur bi ñu bëgg a jël di ko ŋawti ŋawtee, te xam nga ne xale bee feeñ la de. Takkum suufu maire yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci suuf.
Du jeex, moo feeñ la di.
Xale yi takk maire ci suuf, takkum suuf, ndax ragal a fesal, ndax at ya mi ngi ni gàll ci dëkk bi. Bu dee nag man maa influencé xale yi, xale yi dootuñu takk xale kon.
Waa Mbodja, loolu war nga ci wax. Ndax nee nañ yaay ñii kii influencé xale yi.
waa dootuñu takkati xale kon Ndax ci influenceur boobu lay ne. Te man joomaa kaay ma wax la nag, vidéo bu ma wax gis nga, mais jeeg ji nii lëmbee macc Dakar ak li ngoom ba jëm wër ba toog, man taxuñu maa wax. Man jàngalem sëy bi may def, xale yi ndaw yi, jeeg ju ndaw ji soogu génn ci sëy.
Ni xamagul dara.
di Soog a dugg, xamaguñu dara, ñoom laay waxal. Man waxuma meer bu luqati ku macc Dakar ak li ngoom ba saf sap soo ko jàkkaaru. Man xamalu ma la tus ba di la jàngal góor. Joomaa, damaa yor ñaari groupe, te bu ci nekk da ngay fay dugg chaque fin du mois danay fay. Chaque fin du mois danay fay. Kon ñoom su may jàngale ñoom xam nañ, su ma jàngale ñoom xam.
Waaw Maadu, loolu tamit lañu xaw a soxore wala ñu gis Ne yow kese yaa ko fi def Sénégal.
Te nag kaay ma wax, waaw, dañ ma soxore nag. Jooma, Xam nga ni xoole sax guddi live tege ci Sénégal, ñépp di dugg di wax kaa. Barki démb xale bu góor bu yaayam AVC mu di ko tëddee, La def yaay ji ñu di ko tëddee xale, doom ji di ko tëddee ndax li yaay ji feebar tëdd.
Dégguma.
Doo ma bàyyi. Joomaa, la moo tax Sénégal yàpp ma man?
Déedéet, nga ne lan moo xew?
Yaay jee feebar AVC.
Muy tëddee yaayam.
Muy tëddee yaay ji. Ci internet bi lañ di tey lañ koy àtte, tey lay taxaw tribunal.
Yaay ji la doon def yëfu saay saay.
Yaay ji la doon tëddee di ko def yëfu saay saay. Joomaa, man lan moo tax internet bi yàpp ma?
Ah Mbodj, ñi nag dañ laa yeb.
Ba ci nàmpal bi ñu naan dee leen nàmp seen ween yi, cancer bi. Pourtant man moo boobu waxuma ko te dañ ma koo jiiñ, boole lépp xëpp ma. Waaye nag say meilleur nag maa mën, dama fay fekk ay waxkat, ay waxkat fekk ma Léegi lan moo tax ma siiw man?
Yaa mën yaa doole lu leer.
Am ci tur ba su ma waxee ñu dégg ma. Nga di li may wax intéressé wu kenn, waxu dof.
Ma ne fii nga toog, buñ la fi tegoon tey wax loola, ñoom ñu wax.
Jooma, télé ba ma ne muy 2STV, coomo du fa traîner, dof du fa dugg ndax borom dafa mat. Jooma, man ànduma kenn ko wayeti.
Déedéet.
Ñaa doon ma kenn ku ñàkk kalaas. Jooma, Sénégal lu tax man lu ma wax rek ñu def ko bomb? Te pourtant sax guddi live yaa ngi tàkk ci internet bi di wax lu mel ni ay mari day taali. Am ñuy taal live, ñëpp dugg di wax seeni problème. Ñu gis kaa yi nii, sama papa ma tëdde, sama yaay, sama xale. Am na ci xale bu góor boo xam ne koro ki ko def sax dafa yuuxu, xam naa ko baax, maa ngi koy nuyu. Dane kii nee na yaayam la, yaayam ma ko tëdde ba mu daw. Xale bu góor bu fi damaa daw génn kër gi, ñemeetumaa dugg ci kër gi.
Yaayam mi ko sukk jur.
Sama yaay. Waa léegi nag yow déglu ma, ku dégg yaay ju ñuy tëdde, yaay tëdde doom ba mu daw, dégg doom ji tëdde yaay, nijaay tëdde jarbaat, papa tëdde doom. Waa yow xale bu ñam mag war na laa jaaxal.
Waa mam ji tëddee woon sët wa nag.
Waa léegi ba ni la, waa léegi xale bu ñam meer war na laa jaaxal.
Ah déedéet.
Sénégal nañ ma yàpp nag.
Tëddee Ndey kay wax dëgg neex yàlla.
Tey xoolal, tontu ma, damay leeral. Vidéo bi dañ ko wax ba yegg si foofu.
Dëgg la.
Man leen xale bu ci ñam mag, te gis nga xale bu ci ñam mag boobu dara du ko dindi. Joomaa, mag ak xale du ñu benn.
Maman da ngay confirmer, Mbodja.
Joomaa, mag mooy ku réparé wu ba pare. Joomaa, mënumaa xam góor mel nu ma neex, dem ba sama yaram fri nay, ma jël xale bu 24 ans wala 25 ans téye ko, man xamal ko góor mu di ma bàyyi. Xale bi ñu naan dañ koo liggéey, déedéet, mën nañ ko bañ a liggéey de. Kii moo ko miinal boppam. Xale bi gis jàmm ci moom, cofeel dugg ko ci moom, ñu sëy. Te moom mii mi ngi ci farata ndax dafa takkante xale bi.
Ndax dafa takkante xale bi.
Tey mënoon naa wéet ak xale bi te tëddante xale bi, foo xale bi, te bu ko bàyyee àddinaam day yàqu, parce que xale bi dootul sentir xale. Li gën a garaaw, xale bu ci nekk ak mag, boo bàyyee mag bi sax dootoo sentir xale, dootoo sentir mag xale.
Kon yow bi ngay wax xale bi moytu leen xale bu ci yam mag.
Foofu laa waxee.
Boobu da nga doon wax pour jàngale ñu éviter ko.
Neex bi moo lay dépassé niveau bi. Jooma, am na ñoo xam am nañ jabar, xam nga ñoo njëkk ñoo xam jigéen ci mag, te pourtant mag tax nañu abandonné seeni jabar.
Mbodja, foofu ñu ngi fay yàq sa der. Taxawal nga leeral ko bu baax a baax a baax, ndax mat naa leeral, ndax ñoom Sénégal dañoo tàmm benn affaire d'habitude.
Dama ni la.
Ñoom luñ li leen intéressé, liñ bëgg a yàqee nit la ñuy yàqee nit.
Moo tax ma ñëw, dama ne la.
Leeral ko ba ñu xam ne jàngale moo taxoon nga wax loolu.
Dama ni la. Dama ne la Vidéo boobu bi ma koy wax, dama leen xale bu ci ñam mag. Joomaa, ñi ma bëgg man dégg nañ bu baax li ma wax. Man li ma wax du waxi dof. Ku ma bëgg a dégg da may dégg.
Continuer nga ne xale bu ci ñam mag leeralal foofu.
Dama ne xale bu ci ñam mag dootoo ko bàyyi.
Du tax.
Mag ak xale bu ndaw du ñu benn. Parce que xale bu ndaw bu xamagul jigéen, bu njëkkee ci mag dootul bàyyi mag ma, parce que mag mi da koy tàmmal neex-neex. Xamagoo jigéen, yàqoo goo. Mag jox lay weenam tarkala, nga soreek moom ca kaw, yegg ak moom fu ne, dootoo ko bàyyi. Température neex-neex bi doo ko àttan.
Kon da nga bëgg a wax daa am secret boo xam ne day nekk ci mag.
Maanaam dootoo ko bàyyi googu dafa jur kan ni fu ne fu la mën di yóbbu dootul neex. Mbodja Mbaye mi la njëkk a xamal jigéen rek la sa bopp bi di nekk. Moo tax xale bu ci njëkk a ñam mag dootoo fréquenté xale, mag rek ngay fréquenté, parce que goût boobu ngay yor, virus boobu moo leen dugg fi mu toll ni génération
Te yow li ngay wax sax pourtant logique la. Même nit bu nekkee da nga am habitude doon pédophile, yow xale yi rek ngay tëddee, xale yi day dem ba guu xale moo nekk ci yow.
Dafa am un jour boo xam benn uude ndeysaan Benn uude maa ngi koy ziar, dama fa doon ëwlu, ñuy waxtaan, mu ne ma: Mbodia Mbaye, damaa génn daara, damaa génn daara la ma wax.
Ki nga tàmm tëddee moom ngay.
Ñëw ci kër gi ñu nekk yoor yoor, mooy këri mag yi, xam nga yoor yoor kenn du fa nekk, paa yeeg mère yëpp ñoo dem ci tool yi ak yooyu. Nee na ma jànq bi tiim, jànq bi nekk ci kër gi